Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa bi kalaami si sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey jii nag ñëwalaat nañ leen fii nga xam ne mooy Daarul Muxti, di kër borom daaru. Ñu fas yéene waajal bisam bu tedd bu màgg bii nga xam ni mooy bis bi mu daje woon ak Seexul Xaddim, di nisfu Saabaan. Mbokk yi, bis boobu nag, xam ngeen ni saa yu dikkee, seen télévision As-Samadiyya TV, ni mu ko baaxoo defee, da leen di indil yu ama am solo yoo xam ne, mbokk yi, damaa wax ne bu ñu fi wootee ak màggaluk sëñ diw, lañ ca gën a soxla mooy fexe ba roy ay jikkoom ak ay melokaanam. Borom Daarul Muxti moomu nag di defaruk Sëriñ Tuubaa. Yàlla dogal mu am fi ay njaboot yoo xam ni Sénégal yëpp xam nañ leen, waaye àdduna yëpp xam nañ leen ndax seen jëf yu rafet yu ñu fi bàyyi. Ki ñu fas yéene waxtaan nekk ci ab ëttam, di ziyaare bu baax a baax Sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne moo toog ab jataayam, muy kon Sëriñ Muudu Xawa Balla lañ fas yéene waxtaane. Waaye li ñu ci gën a ñor rek mooy waxtaane réalisation yu am solo yi nga xam ne def na ko bi mu nekkee borom Daarul Muxti. Xam ngeen ne 1943 la ko wuutu woon ba 1982 mu déyaaleeg boromam subhaanahu wa taala. Loolu nag ñu dalal ci ñenn ci ay boroomi xam-xam ci kër gi, ndax xam ngeen ni kër Ceerno moom boroom xam-xam yi bari nañ fi bu baax a baax. Ñu ngi sant baax Sëriñ Moustapha Ndiaye ci coordination bi, waaye Sëriñ Kosso Fall la ñuy jëkk a dalal, ginnaaw boo xamante ne dinañ séq ak waxtaan wi Baye Alhaaji Sëriñ Guèye moom Sëriñ Modou Awa Balla. Waaye kon Sëriñ Kosso, dama lay bàyyi rek nga nuyoo, nga booleel ma nuyoo bi ak portaleel ma ki ñu fas yéene waxtaane, muy Sëriñ Modou Awa Balla Ndaayaan Awa Balla, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaara, di leen balaq, di leen balaq, di ñaan subhaanahu wa taala mu boole ñu bal te boole ñu jéggal. Yal na Yàlla yërëmal ñu way dawlu yi, saafaraal ñu way tawat yi, ñi fi dese ne Yàlla guddal sunu fan, tënk ñu siraatu mustaqim, barke sunu dund. Mu dellu di nuyu bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool ànd ak wér, ak xalifa Cheikh Ibrahima Fati, sëñ Xaalid Mbàkke. Yal na Yàlla woyofal yan bi ci kawam, yal na ko Yàlla téeñal, yal na ko Yàlla defal sutura. Di ñaaw di ko ñaanal mboolem kilifa diine yépp. Waaye dellu di ziyaaraat bu baax, di jaalewaat bu baax ummatul islam bi yépp, rawatina mbokki taalibe murid yi, waaye rawatina ñi nga xam ni ñoo aju ci Daaru Muxti wala aju lu aju ci Daaru Muxti. Cheikh Mahamadul Basir mi nga xam ni moo ñu dëdd barki démb, nekkan xalifa Cheikh Ibrahima Fati, di ñaan Yàlla mu yokki leeram te taas ci barkeem, te lim fi bàyyi ci njaboot Yàlla def ci barke. Waaye noonu la ñu nuyoo, di ziyaar ak ñaanal tamit ki nga xam ni moom la ñu bëgg a wax lenn ci ay jikkoom, wala ni ko Sëriñ Koso waxee, ay réalisation, muy Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Mahamadou Awa Balla, nekkal ko fi ci jamono ji ñuy wax, ak mboolem rakkam yi topp ci moom yëpp. Yàlla guddal seeni fan te dafa leen wér-gi-yaram. Di nuyu Sëriñ Koso, ñu ngi leen nuyu bu baax, ak sa technicien yi nga àndal, ak sëñ ko waxee Sëriñ Moustapha mi nga xam ni ci loxoom wala ci ay kiyam la mbir mi jaar. Di nuyu mboolem ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel seen télévision As-Samadiyya ci réew mi ak bitim réew ñëpp. Mu mel ni bu ñuy wax, ni nga ko waxee sànq, borom Daaru Muxti, suñ ko waxee tudd Cheikh Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ni mooy ki ko njëkk a wuutu, moom la ñuy wax, buñ ko mënee wax wax olof, mooy taawam bi nga xam ni moom njëkk a gis ci leer. Cheikh Mouhamadou Awa Balla nekk doomi borom Daaru Muxti ak Soxna Awa Balla ku ma ñuul, nekkoon jëmm ju nga xam ni xëy na sëñ Alaaji Baay Sëriñ Gueye bu duggee ci waxtaan yi dana ci gën a xóotal bu baax a baax, ndax ki nga xam ne dafa nekk ak nit, dund ak moom, yaroo ci keppaaram, màgge ci keppaaram, nekk ak moom ay at yu bari, lam cey mën a xam, lam cey mën a wax, nga xam ni lépp da cey mën a teg baaraam ni maa ko fekke wala moo ni ma yemut ak ki nga xam ne xëy na ginnaawam ay gëstu rek la ci def. Kon xëy na bu Alaaji Baay Sëriñ dikkee dana gën a leeral bu baax dunduk Sëriñ Mouhamadou Awa Balla gi nga xam ni lépp njariñ la woon ci mbokki jullit yi, lépp njariñ la woon ci mbokki taalibe yi. Bay na waaram, bay sas wi nga xam ni moom la ko borom Daaru Muxti bàyyee woon ci njaboot gi, ci dëkk bi, ci mbokki taalibe yi, ci askan wi, ci mboolem ñi mu ko séqal ci réew mi ak ci bitim réew. Mu nekkan jëmm ju nga xam ni ginnaaw bi mu gënee jamono fële ci Mbàkke Bawal, ñu tudde ko Cheikh Mouhamadou Awa Balla Mbàkke, waajuram di Soxna Awa Balla, Soxna Awa Balla ku ma ñuul, Soxna Awa Balla Jóob, moo waral ñu koy dàkkantele Awa Balla.
Waaye waajuram bu góor di Cheikh Ibrahima Faty Ndaamal Daaru Muxti mooy Maam Cerno Ibrahim. Ñu dalal ko mu jàng alxuraan ba wàcc, ba jàng mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ni doomu soxna baaxoon na di ko jàng ci ni ñu koy defee ci yoonu Seexul Xadiim, mu yoonu murit bi. Pare nag maanaam laxasaayu jël maanaam njureel ga ak mbokk ga ak jigéen ga lépp mu jaay ko jënde ko taalibe. Dara musu koo ñor, dara musu koo ittee lu may nekk taalibe baayam, nekk taalibe waajuram. Te damay faral di wax toujours ni loolu boo amee rek, boo làqee ngërëm day mel ni maanaam wenn saan woo xam ni da nga caa jam ñaari jam, ndax da ngay làq ngërëmul sa waajur waaye da ngay làq ngërëmul sa sëriñ. Kon Cheikh Mouhamadou Awa Balla Yàlla defal na ko loola. Kon mu mel ni sëñ Koso duñ sori ci biir, dañuy bàyyi sëñ Alaaji Baay Sëriñ Gueye mu ñëw leeral ñu wala gën ñoo waxal lenn ci jikko Cheikh Mouhamadou Awa Balla, waaye tim gën ñoo indi lenn ci ay, ni nga ko waxee, ay réalisation yi nga xam ni yu am solo la, yu mag la, yu rëy la, yoo xam ne tey foo geestu gis ko, foo man koo làmb daj ko ci dëkk bi ak ci maanaam donga yi ak ci jullit yëpp. Xam naa kon ba yeneen jëmmi jamono incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Koso Fall ci noonu nga xam ne noonu la ñu portale jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ war a waxtaanee, muy sëriñ Modou Awa Balla. Macha Allah, am na solo ci noonu nga xam noonu la ko indee. Waaye kon ni nga ko waxee rek, ñuy dem ci kenn koo xam ni dafa bokk ci ak njabootam, ndax moo ko yaral boppam, muy Alhaaji Sëriñ Gueye moom sëriñ Modou Awa Balla. Kon Baye Alhaaji Sëriñ, dama bëgg rek maa yow kon ñu seq waxtaan wi ci ginnaaw boo xamante ni sëriñ Koso daal dañuy portaleel kan mooy sëriñ Modou Awa Balla, nga indil nu jikko yu tedd yi nga xam ne amal na ko. Waaye bi mu toogee jataay borom Daarul Muxti bi nag en 1943 ba 1982, réalisation yu am solo yooyu nga xam ni def na ko, te mooy comme fa mu fekkan Daarul Muxti, fa ko waajuram wa bàyyi woon, naalam yu tedd yooye yi nga xam ne def na ko ci ba bàyyee ko rakkam ju tedd jooju muy Sëriñ Abdul Xuddus. Kon ma bàyyi la rek incha allahu taala nga ñëwal nu foofu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Koso. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nuy diglu te duñu seetaan, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Modou Awa Balla mi ngeen di laaj, xale bi gën a tuuti ci Daarul Muxti boo ko laajee mu wax la, waaye nag wax day tungoom seere. Sëñ Modou Awa Balla jëf ja ak juddu ba ak jikko ba suñ borom da koo boole. Borom Daaru Muxti mooy wajuram, soxna Faati Isaa ko jur, sëñ Kokki Asa Jig ak sëñ Kokki moo ko jur. Kon googu càll la gàtt na waaye leer na. Judd maanaam jikko ja ak jëf ja nag, en 1943 bi borom Daaru Muxti nelawee, mu wuutu ko, ñam ko wóotoo ci saayir la ko wóotoo ci baatin. Ci gàttal, jëpp doom ju borom Daaru Muxti bàyyi, muy doom ju góor wala doom ju jigéen, la ca waran wajur ca kam jur, sëñ Modou Awa Balla ko def. La ca dolli ko moo di dëkk bi ci boppam bi mu fiy jógee, mën nañ Daaru Muxti ab sanc la, waaye li doom aadama di soxlawoo te mënu koo ñàkk, sëñ Modou Awa Balla ko fi def. Moo fi indi ndox mi, moo fi indi maanaam ñu ngi ko ligne 1963. Man maa dox way Baye Cheikh si la diwaan. La ca des mooy sëñ Modou, ku ne am na lu ne ci sëñ Modou Awa Balla, waaye sëñ Modou Awa Balla day kenn koo xam ne sama borom da koo tànnal boppam. Ku ne am lu ne ci sëñ Touba, amee ko ca nu ne, waaye sëñ Touba tànnal ko boppam nag, beral ko loxo. Ndax li yaakaar sëñ Touba lépp mennum sëñ Modou Awa Balla moo ci dégg. Sëñ Modou moo wax ma dégg mu ni sëñ Touba da ko woo mu dikk, mu ne ko Modou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal yoral ma sa bàyyi te bàyyi ma ak sa bopp, bu dee lor maa koy jañ, bu dee njariñ maa koy ñoddi. Loolu ku ne jaruñu na, waaye kenn mësu ko dégg. Kooku itam sëñ Modou Awa Balla, sëñ Touba def ci moom loo xam ne borom Daaru Muxti tax mu def ko ca, borom Daaru Muxti def ci moom loo xam ne sëñ Touba tax mu def ko ca, waaye nag mu liggéeyal ñoom ñaar ñëpp ba am seen ngërëm. Ndax sëñ Modou Awa Balla 40 kilomètres yi borom Daaru Muxti gor bay na ko, toj ko, def cay dëkk ba 40 kilomètres yi jeex, ñu maanaam mu ñaan 5 kilomètre ci penku fu ñuy wax Maram, mook Daaru Minam mook sëñ Cheikh Awa Balla ñoo digaloo 1964, Senghor ko ko may. Yaakaar naa ne ku ñu bàyyee lewu 40 kilomètres nga bay ko, toj ko ba teg ci 5 kilomètre, yaakaar naa la la war a def nga ko. Mu sanc itam juróomi dëkk yoo xam ne ba mu koy sanc da koo sanc ci pëstéef ak bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba. Ndax sëñ Modou Awa Balla dafa dund yetti dund yu metti. Dund gi mu jëkk a dund mooy dund goo xam ne dafa dox diggante sëñ Touba ak borom Daaru Muxti. Borom Daaru di ko yónni ci sëñ Touba, sëñ Touba di ko yónni ci borom Daaru Muxti.
Waaye bi fi Sëñ Tuubaa jógee nag, mu des fi ak borom Daaru Muti, ñu jël yetti jafe-jafe yi yëpp teg ko nag ci diggam ak borom Daaru Muti. Waaye sëñ Modou Awa Balla doon borom jom, ndax li tax jom baax, yoonu murit wi nu ne joma ko sanc. Bi Sëñ Tuubaa di dugg xalwa ci Daaru Xuddoos, yonente bi fekk sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu waxante la ñu waxante, ba ñu sartoo, Sëñ Tuubaa da ko ni ruugi laa bindut ba xam lum attan de, waaye bu ko ruugi attanee, jom ji attan na ko. Muy ñett. Kon jom moo fondation yoon wi. Bi nga xamante bii nii sëñ Abdou Lahad rahmatullahi alayhi, sëñ Amsatu Jaxate da ko woo ni ko dikkal dem ci sa baay Ceerno, toog fa ba mu yeewule te bu ko tàggu. Mu ñëw toog fi ba mu neex ko, mu woo ko ne ko Abdou dikkal dellu, ne ko kër gi de lu nit di jariñoo am na, waaye dama la sa jox dara, benn dénk laa lay dénk rik boo demee Abdou na nga am jom. Moo tax ko sëñ Abdou Lahad masa waxal ne la na ngeen am jom, muy yaari jom. Sëñ Modou Awa Balla woo ko ñuy wax Sëriñ Tuubaa Jaw, ni ko dikkal dem layaabe jàngi, boo ne dañ la jàngal, danañu la liggéeyloo. Daara yu bari dañ lay liggéeyloo waaye duñ la jàngaloo, yii di la jàngaloo waaye duñ la liggéeyloo, te rikk Tuubaa boo demee na nga am jom. Muy yetti jom. Kon sëñ Moodu ne boo dee laaj nit bañ ne am na jom, dajale na xeeti baax yëpp, waaye boo dee laaj nit bañ ne amul jom nag, dajale na safaan baax yëpp, wal iyaasu billaah. Sëñ Modou Awa Balla defan koo xamante ni dafa ubbil boppam ñëpp. Sëñ Tuubaa rafatale ko jikko wala melokaan wa ñuy wax saa nafxin bila dararin. Sëñ Modou Awa Balla léppam njëriñ la te amul lor. Sëñ bi daana wax ni man de yomb na maa àndal, ndax ndongo naa loo am denc, ñëw na bokk li ma am, su jeexee nga toog ma wutiwaat, bu ñëwee ni bokk. Kajoor gépp dëkku ak Bawol ak Saalum, màggal ak Tuubaa, wallaahi asim daaneen màggal ba ñëw, bu nu amee essence bu indi sëñ ko sa ëstaloo ko sol wala sëñ Moustapha. Sëñ bi nangu na nga jaar ci ndijoor mu jox la, nga jaar ci ginnaaw ñëw ci càmmoñ mu jox la. Bu lay jox du xam ku muy jox, du xam góor luy jox wala jigéen, da daa joxe ngir Yàlla. Waaye nag nee ñu borom Daaru Muxti dafa waxat ne mbaggum doomu aadama junnee ci ne concali téeméer teqali fukk, li feex joxe woo fukk yi ngir Yàlla, téeméer bi du ñëw, waaye bu téeméer bi li feex joxe woo ngir Yàlla, junni bi du ñëw. Sëñ Modou Awa Balla moom loolu la xaman, lu mu am bokk na ko ñëpp. Li nga xamante bii ne borom Daaru Muxti fàttu na 1943, 44, 45 la jëkk a gor ab dëkk. Astaxfirullah alasim, Karaacil la jëkk a gor. Karaacil bi mu koy gor moom sëñ Modou Awa Balla 28 ans la boobu, sëñ Tuubaa nga fi, borom Daaru Muxti. Te loolu defe naa kenn mësu koo dégg, ndax gone yi léegi ku ci am 28 ans, bu sa bàyyi sañcee kër bu la ci wut lu mu nekk nga sonn, moom mu sanc ab dëkk. Te it sëñ Koso sanc ab dëkk moo fi gën a jafe, ndax koo xam ne fa mu juddoo maamam dafa juddoo, baayam juddoo fa, mu juddoo fa, mu am fa lam fa am di fa dund, sa kàddu gënal ko loola mu won ko ginnaaw, boo ko amul doo mën a sanc. Moo tax mu sanc juróomi dëkk. 1928 la, 1923 la jëkk a sanc Karaacil, fekk mu am 28 ans. Ba mu ko sancee ba nga xamante bii dëkk ba weesu naa gent, mu woo sëñ Bachirou Astaloo, magi sëñ Koso Astaloo. La tax sëñ Bas jëkk a séddu itam, maam ma jaxate loo la borom Daaru Muxti jëkk a jox Karaacil, mooy borom mbooloo te njaambur njaambur ñemewul aw mar. Ba mar wa mettee mu woo ko ne ko ma jaxate digal dellu ci kër nga, ndax mbooloo nga yor te fii daa amul ndox. Ba Karaacil gentee nag, sëñ Modou Awa Balla woo Bachirou ni ko nit ka day fonk alalam, te fii sa maam lañ ko joxoon. Ba mu ko sancee ba mu wees ak gent, mu woo ko ne ko woo waa tund wa, ne ko Bachirou dama lay jox dëkk bi de, waaye liy ndax borom dëkk bu mu la nax, borom dëkk bu ñu ko nee yaa moom dëkk bi day de nit ñi la moom, te nit ñi Yàlla mi leen bind doo nga leen moom, lee leen ànd di jaamu Yàlla, nangoo liggéey, tey itte bu jógati na yem ci bas bu ko ëppee mu door a ñëw ci man. Mu teg ca Daaru Rahman, fii ngeen di mujj a génn bu ngeen muy kër sëñ Fallou Astou Dieye 1945. Baye Cheikh Samba yoroon bayti nee na ma bis bi sëñ Modou Awa Balla jëkkee fanaan Daaru Rahman, sëñ Modou Awa Balla ak dongo yi ak fas yi ci menn mbaarum ngeer la ñu fanaan. Nee na bi ñu xëyee sangal ñi daa ñuul kukk ci kawam. Lam ci jubloo itam ku sëñ Tuubaa ne bàyyi ma ak sa bopp, wala neex nga tëju cim nekk sa lépp di la fa fekk, waaye bëgg jëriñ nit ñi ak wane aw yoon ak wane ni ku liggéey ñàkk, ku liggéey maanaam ku ñàkk nangoo liggéey da nga tedd. Ndax ku bëgg àddina da ngay nangoo liggéey te bañ koo yàq, ku bëgg ëllëg da ngay jaamu Yàlla te bañ a mooy Yàlla. Sëñ Modou Awa Balla boole yooyu yëpp ak 1945 ba dëkk ba weesee gent, mu woo sëñ Fallou Astou Dieye mi mu tudde sëñ Fallou. Defe naa sëñ Fallou yu ko mag ci sëñ Fallou yu bëriwul. Ba mu nelawee léegi mat na 6 at, am na 80 at ak 6 doore nelaw. Kon bi mu koy tuddee ñëpp a ngi fi. Taalibe gi nag ci turi doom yi nga koy xàmmee ak turi dëkk yi. Daaru Rahmaan googu mooy dëkk bi ngay mujj a génn door a dugg Daaru Muxti.
1954 mu sanc Sarsara. Boo jógee fii jëm Kébémer, dëkk bi ngay jëkk a jaar. Ba nga xam ne sanc na ko ba mu fees ak gent, mu jox ko sëñ Koso Astuloo. Dafa sëñ bi, sëñ Modou Awa Balla dafa am ñaari ceerno, sëñ Koso Gànnaar bokk sëñ Xaadim mi yaari wajur ak sëñ Koso Astuloo. Kon noo ngi ñaan ci barke sëñ Modou Awa Balla mi waxoon ne ñaan ba mu mënee maye àjjana la tëlewul dara. Sëñ Xaadim mii ko wutu, yàlla na yàgg ci barab bi, yàlla na ko sama borom sàmm te sàmmaale njaboot sëñ Modou Awa Balla gépp. Di ñaanal sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom xoole sëriñ Touba fu mu bëgg yóbbu yoon wi ak waa yoon mu yóbbu ko fa te ànd ko. Di ñaanal sëñ Xaalidu mi nga xam ne moom lañu xoole borom Daaru Muxti, mu toog ci lal bi jataay boo xam ne kenn mësu ko cee toog. Di ñaanal sëñ Bachiru Anta Ñaŋ borom Daaru Muxti, gàttandu ko te dëkkoo ko, te sëñ Moustapha mi ko wuutu itam sa borom mi ko yen téeñal ko. 54 mu sanc Sarsara. Ba mu fa jógee 1960 mu sanc Njaareem yebal. Man foofu laa muritoo. 60 lañ ma ko jox, muritu naa ko 13 at, mu dimbali ma, ma bokk ak moom 10 at benn néeg, muy 23 at nekk naa ko ci loxoom. Ba mu fa jógee mu sanc Madinatul Munawwara, moom la sëñ Moustapha Absa Jaxate dëkke. Sëñ Modou def koo xaye dundam gépp njariñ la, waxam njariñ la, jëfam njariñ la, ne ko jàkk sax njariñ la. Sëñ Modou Awa Balla ubbi leen boppam ñëpp, defan ko am baatin, te ne baatin bi toll na la xelum àddina ma toll. Daana wax ne man de du ma wut am noonu, ndax ne boo beree nit ba ber ko, soo meree nit ba ber ko, ne ku la mere fekk ko, te bu ñu yàggee ñu mbooloo, te mbooloo ko jéemal mënal la. Moo tax man du ma ber kenn. Soo masaa ñëw ci jotaayam, ñaar toog fii di waxtaan, mu daal leen di woo, yónni kii wala mu def loo kii dara. Kon sëriñ bi suñu borom da koo joxoon saayir, joxoon ko baatin. Ñi mu seqali itam mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo fi jaaran, ñu leen xoolee sëriñ Touba, fa borom Daaru Muxti tegan sëriñ Touba la tegan ñooña. Ndax man de 13 at yi ma nekk ci daara ji di ko muritu, mosuma gis Sëñ Modou Awa Balla mos mbayam, du gerte, du ëreen, du la cay tege. Bu ñoree la ëpp ci dugub ji waa ba sax la koy jox, la ca des ki fi nekkal sëñ Touba la koy jox. Mu am yetti seere yoo xam ne bii sëñ Fallu ko seere, bii sëñ Abdou Khoudous mi, benn bi soxna Moominatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul. En 1966, ndax daf noonu li feek ñu ngi liggéey jumaa yi Tuubaa te noppiwuñu, du ma naal jumaa, waaye borom Daaru Muxti naa ko defal jumaa. Bi jumaa ji noppee le 7 juin 1963, 1966 mu fondation jumaa ji. Ku ñu entrepreneur bu ñuy wax Mbay Juuf rahmatullahi alayhi. Mbay Juuf ne dañoo ñëw tàggu sëñ Fallu, ne ko dañoo bëgg a dem Daaru ndax sëñ Modou Awa Balla day liggéey jumaa, fekk sëñ Modou Awa Balla waxtaan na ci sëñ Fallu. Mbay Juuf ne mu ñaanal nu bu nu jóg dem, mu ne Mbay dellusil waay dellusil. Mu dikk mu ne ko sëñ Modou moo ngeen jëm muy liggéeyal yàlla ab néeg, dencul dërëm waaye jubóo na ak boromam. Sëñ Fallu seere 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 loolu. Ñu ñëw fii ci Daaru Muxti, ki fi nekkal borom Daaru Muxti muy sëriñ Abdou Khoudous, ñu toog am noor, donga yi ne ca daara ja, ndox suuf laal leen, kenn ki ci mbagg, kenn ki ci tànk wala ci loxo. Buñ ñëwee bàyyi mën jaay fàttaliku ñu lii ci laa ko déggee. Sëñ Abdou Khoudous ni nañ ma demal ci sëñ Modou Awa Balla, ndax jëpp doom ju borom Daaru Muxti jur te nga kàllaf ci kanamam jàngal na la lugg, waaye baal mu ban ak moom la ko sama borom jagleel. Muy ñaari seere. Soxna moomi sëñ bi dafa aman jamono joo xam ne su ma ko nattoo lu mel ni tabat joo xam ne boo ko ne jàkk xam ko. Soxna mu di ko xool ba yàgg mu ni lii de xam naa lu ko sama borom de doolee daraja la, waaye defut yàlla lu mu koy nattoo. Kon yooyu yetti seere doy na ci ak njullit, doy na ci as gor, doy na ci ab taalibe. Waaye nag daraja ja toll ci saayir ak ci baatin dafa wàcc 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 ba marché ak nit ñi. Bëgg Sëñ Tuubaa it nag lool nag. Dan daa toog ba guddi, man ma sëriñ ma ne Mbàkke, mu ne ma aal ma sa liggéey ma yeesal njàpp balaa waxtaan Sëñ Tuubaa day waaj. Mu ne ni alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf yàlla, jërëjëf yéen, jërëjëf Sëñ Tuubaa. Daane ah sëriñ ma ne Mbàkke, mu ne ma bu bëccëgee danaa bëgg di waxtaan ci sëriñ bi, maa ngi jégalu nag, waaye ah maaso muudu xabaan ki boo dee waxtaan ci sëriñ bi dañ koy ruute, waxtaan sëriñ bi kenn du ko ruute. Xam nga nu may def, day waxtaan ba nga gis mu jooy ba yaramam tàng ba dootoo ñeme ci néeg bi. Ndeke loolu da koy wàññi ko ngir mën a ànd ak sëriñ bi. Maanaam fa mu teg sëñ bi la ko kenn tegut, lam ko defal kenn defalu ko. Moo tax sëñ Tuubaa beral ko loxo. Moo ma wax ci làmmiñam ni ma sëñ Tuubaa dafa woo borom Daaru ni ko boo ñëw na nga ànd ak Moodu, ñu ànd fekk ko njaareem. Nett yi na xaw naa ware, waaye lii moom sëñ bi laa ko déggee. Sëñ bi ne ba ñu toogee ba mu war ko yeewu, mu woo borom Daaru mu te woo ma ni ko Ceerno dikkal yeewu te bàyyi fi Moodu, takkusaan jege na waaye bu ko julee ci dëkk bi. Nee na borom Daaru takk aw fasam Bi muy génn dëkk bi, fa muy julli tàkkusaan la dégg saxaar gi di corne, ndeke saxaar gi daa indi gan. Man na maa xam naa tur wa, xam sant, waaye borom mi bokk la. Léegi ne mu ñëw, sëñ bi nag boo ñëwee dalay dalal, waaye du daal di wax ak yow. Mu dalal kooka. Sëñ bi ne man la ca yónni añ ak reer ak ndékki. Ba am benn bis mu ne ma: "Sëñ Modou, demal woon ma sa gan ga." Mu dikk, gan gi xool ko ni ko: "Dama laa soxla woon de." Mu ne ko: "Waxal." Mu ne ko: "Dama laa soxla woon de." Mu ne ko: "Waxal, kii de moom du génn, ndax boo génnee ma koy wax tamit du ma jëw, te la ma wax boo génnee dinaa ko wax." Ndeke booba kooka sëñ Tuubaa nee na dama ànd nag Ceerno sa baay di yëkkati lislaam mu di ko daane. Kon lam bëggan am, lan bëggan am la ba nga judd ci ba toll nii, moo tax ma def la seere. Sëñ Modou nee ba koo koy dem, mu wàññi fanweeri dërëm def ko ci ngisee, jox ma ne ma: "Modou, àndal ak moom ba ca saxaar ga nga jox ko ko." Sëñ Modou ne ma ànd ak kooka ba ca saxaar ga mu toog, ma jox ko ngiselim, mu fecc ko def ci fanweeri dërëm. Ne ma ne ko sëñ bi ne fukk yi mooy tontu bi la indi woon, fukk yi mooy tontu bi la delloo, fukk yi mooy li ngay fere ba ngay àgg. Mu daal di ree: "Sëñ Tuubaa mu baax tigi tigi an waaye Modou noonu rekki soo la ñuy demee." Daal di sotti xaalis ba jox ko ngise sa. Ba mu ñëwee sëñ bi ne ko: "Sëñ Modou, noo def ak gan ga?" Mu ne ko: "Jox naa ko de, waaye daf ni daal moom réquisition la ñuy demee." Mu ne ko: Xam nga réquisition?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Boo liggéeyee la waa góor bañ gërëm la, dañ dox kayit woo xam ne foo jëm doo tontu seen war waay." Waaw. Kon sëñ Modou Awa Balla, defe naa dëkk bi koo ci laaj mu tontu, ndax def na ci ndeyam wala ci baayam wala ci sëriñam wala ci jëfam. Kon noo ngi laaj ci barke sëñ Modou Awa Balla, sëñ Abdou Samad mii nga xam ne mooy borom kër gi, Yàlla na ko sa borom booleeg kër gi ak njaboot gi sàmm. Fa mu bëgg a jëm, Yàlla na ko fa sa borom yëkkati yóbbu ko fa te bañ ko fa jëlee ci barke Sëñ Tuubaa. Noo ngi sant leen gërëm baax a baax a baax. Noo ngi jéggalu nag, waxtaan wi daa bette, waaye fii nu toog mooy kër sëñ Modou Awa Balla, di kër Cheikh Moustapha Absa Jaxate, mooy kër gi borom Daaru Muxti nekkoon. Kees gi itam mooy keesu Daaru Juuf goo xay jamonoy borom Daaru ak Maam Mor Juuf Jatti boo ràppee ña defaraat ko. Fii nu toog nii sëñ Modou moom sëñ Touba Diouf mu bàyyi sëñ Diouf mu bàyyi Maam Mor Diouf Jatti moo ko yeesal. Kon noo ngi ñaan suñu borom dajalewaat nu, sàmm nu, sàmmal nu njaboot gi, sa borom sàmm te aar nu. Sëñ Touba maanaam sa borom bu la sàmmee doo ruur te da nga regg, bu la xaaree doo xëyib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Baye Alaaji Serigne Gueye, waxtaan wi am na solo. Xam naa loolu arab di wax xayru kalaami maa xalla wa dalla feeñ na ci, macha Allah. Yaakaar naa ni indi nga fi lu ama am solo, te li ci gën a neex mooy ki nga xamante ni mooy seetaan bu ci yemee dana xam ne Baye Alaaji Serigne mii kat li muy wax da koo dund. Loolu moo ci gën a neex. Yàlla na sunu borom gën la fee yàggal, gën laa wéral, waaye gën fee yàggal ki nga xam ne moo toog ab jataay muy Serigne Khadim Mbacke docteur, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiq, waaye di ñaanal bokk yëpp. Maa ngi ci profité di ñaanale Serigne Moustapha Saliou Diouf mu bokk ci njabootu Serigne Modou Diouf Jetti, macha Allah, ak mboolem bokk yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di sant bu baax Serigne Jili moo nekkoon ci caméra bi, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole nu defal tawfiq. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.